Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur yi ñu seetaan ci Sen 24 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax fi leen daan nuyoo. Tey nag mbokk yi, ñëwaat nañ ci seen émission fajum cosaan. Fajum cosaan nag, bu ñu ko waxee, wax li nga xam ni moo lëmbe dëkk bi, nga xam ni moom mooy li nga xam ni mooy feebar yi nga xam ne moo lëmbe dëkk bi. Tey nag ñu ñëwaat ci seen émission fajum cosaan, waaye kan la ñu dalal tey? Mooy sëriñ Mouhamed Moustapha Gaye. Moom la ñu dalal, muy marabout guérisseur nekk fële ca jàmm gën bu Thiès. Moom la ñu dalal tey suñu émission fajum cosaan. Waaye nis gis rek ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ni moom mooy jàppale gi muy jàppale doomu aadama yi fii ci diwaanu Thiès ak li wër àdduna bi yëpp. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, bu ko defee rek ñu nuyu, ñëwaat suñu waxtaan ak moom, waxtaan wu am solo. Mbokk yi daal, ngeen toog seen télévision rek seetaan ñu tey, déglu nag, tey jël bic ak note ci sëriñ Mouhamed Moustapha bii nga xam ne moom lañ dalal tey ci émission bi ñu fas yéene def ak moom. Lu bari dina ci wàcc, incha allahu rabbi, ngir seen jàmmi wér-gu-yaram. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateur yi lay seetaan ci Sen 24.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu émission bi. Di leen ziar bu baax a baax. Waaw, Mouhamed Moustapha Gaye tey moo ñëwaat, wax dëgg Yàlla, fas yéene waxtaan ak yéen ci xam-xam yu am solo, incha Allah.
Boo ñu doon wax Mouhamed Moustapha Gaye moom mooy kan, fan la nekk fii ci diwaanu Thiès, loo ñuy wax?
Waaw, Mouhamed Moustapha moom da di ndaw bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu day yëngu ci wàllum ñaan. Waaw, en dehors ñaan aussi tamit ñun maa ngi yëngu ci leneen li nga xamante ni maa ngi koy sekk ak samay xarit, samay am di jàmm daal. Waaw, mais lu ci ëpp daal dañuy faj. Waaw, dañuy faj ay maladies, faj lu baree bari daal. Waaw.
Macha Allah. Bala ñuy ñëw ci faj mi rek, est-ce que mën nga ñu wax lii nga xam ne moom la la Yàlla dénk nga ciy dimbali jaamu Yàlla yi, ndax loo jàng la wala loo donn la sa waajur, looñ ciy wax?
Waaw, wàllum faj moom, wàllum secret moom, dama ko yàgg bëgg, wax dëgg Yàlla, ba may xale ba léegi. Dama koy fooyee. Wax dëgg Yàlla, depuis 10 ans ngi nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy yëngu bu baax a baax, doon ko café ba mu far nag ëpp doole lool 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 sax. Waaw, di nekk jàmm gën, di voyage, di dem fu di dem partout dans le monde daal. Waaw, mais actuellement nii ñoo ngi nekk jàmm gën. Waaw, actuellement ñoo ngi jàmm gën daal.
Jàmm gën Thiès, macha Allah, mi ngi jàmm gën Thiès. Dégg nga ko ni mu ko waxee rek. Ba ñu ñëw sunu njëlbéenu waxtaan, lii nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne mooy lëmbe, waaye li ñu ciy wax rek mooy wàllu protection, aar sa bopp. Dégg nañ ni da nga ciy laal bu baax, looñ ci mën a indil ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga jamono ji ñu nekk moom, wax dëgg Yàlla, ku ci amul protection dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, yaa ngi ci erreur, ndax jamono bi soppeeku na, nit ñi soxor nañ, yàqu-yàqu yu bari na, da ngay nekk ci yoon, wax dëgg Yàlla, ay nit yu ko fële bëgg la koo xañ. Kon donc il faut nga aar sa bopp. Aar sa bopp bi moom du weesu lu dul rek ñu ñaanal la ci téere Yàlla bi, wutal la ay gàllaaj yi nga xamante ni boo ko utiliser, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp lu Yàlla bind du la munal dara fa tabarakallah. Am na si ay cangaay, am na si ay téere yoo xamante ni dañ la koy takkal ay ndomb juróom-ñaari gaw. Waaw, am naa si ay cangaay yu may defar yoo xamante ni benn yoon rek nga koy sango, benn yoon kese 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 doy na. Boo ko defee, lépp lu nekk si yow, si kàttanu Yàlla dina dañ bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Loolu ñu doon waxtaane léegi bokk na ci li nga xam ne mooy wàllu cat, ak li nga xam ne mooy wàllu rab, ak li nga xam ne mooy liggéey yoo xam ne dañ koy def ci, ndax jamono ji léegi ku bëriwul it ñu bëri daanu sa kaw.
Waaw, dëgg la, parce que cat moom moo doon li nga xamante ni dafa bon, parce que Yàlla moo ñu sàkk ñun doomu aadama yi ba pare ne moytu leen ma bët ak làmmiñ. Kon donc moom xam na lu nekk ci loolee. Waaw, cat dafa doon li nga xamante ni baaxul, tooke la. Waaw, parce que yonent bi nee na ñetti doomu aadama yoo gis ñu faatu, ñaar ñi bët ak làmmiñ ñoo leen dugal ci biir bàmmeel. Kon donc yoon la ñu gàllaaju, ñu protéger wu. Waaw, wàllum rab moom, wax dëgg, man ki nga xam ne am na rab sax, su ma ko jegee sax mu daanu. Loolu Yàlla moo def loolu. Yàlla moo def loolu, parce que rab yi ñoom bu njee génn dafa am loo xamante ne moom la ñuy léemoo seen doom yi. Rab ak jinne ñu comme ñoom balaa ñoo génn nii di dem, dañuy léemu seen kër, léemu seen doom ba pare seen soo ko génn dem seen yoon. Secret boobu nag moom la ma Yàlla xamal ba nga xam ne képp ku ko am, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu da ngay ñëw ñu faj ko, nga tene si jàmm, dem si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mel na ci wàllu bayre njaay, dégg nañ ni da nga ciy yëngu bu baax a baax ci wàllu bayre. Lan nga ñuy mën a wax ci wàllu bayre?
Waaw, bayre bi moom téere la rek, gàllaaj la ak looy sangoo di ko raay di ko diwoo wis ko sa place. Waaw, tey ji boo bokkoon ak 100 personne ngeen bokk di jaay, yow rek la ñuy dégg sa tur. Waaw, di jaay muy taxaw nii, non déedéet, suñ borom dalay defal sutura ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni wis nga ko fa, suñ borom dina si defal tawféex si kàttun Yàlla ak mbaaxam. Waaw, li may wax moom lu wóor la, lu dëggu la, incha Allah, waaw.
Ci wàllu koo xam ne kii it place ba mu nekk da caa bëgg a toog wala da koy xëccoo, am ko mu koy xëccool, loolu li dégg naa da nga ciy yëngu bu baax, incha Allah.
Waaw, di nga nekk ci bërëb di fa liggéey, di daan sa doole, wax dëgg Yàlla, di fa liggéey, di fa gis sa bopp bu baax a baax. Nit ñëw bëgg la faa jëlee. Wala ñu war a wàññi, ñu ñëw ne dañ lay wàññi. Loolu da ngay delluwaat rek ci ginnaaw, mooy da ngay defaraat sa bopp. Waaw, am na loo xamante ni su ma la ko joxee, boo dee ko utiliser, bépp bërëb boo nekk, mbindeef mënu la faa jëlee. Patron bi sax bu doon jël yow du la fa jëlee. Waaw, di nga fa toog, xanaa yow yaay dem ba bëgg faa jóge. Waaye amul mbindeef bu la fa mën a jóge. Waaw, parce que faaw nga defar sa bopp, nekk foo xamante ni parce que yow foofu ngay suturlawu, xam nga. Kon donc loolu noonu, bis boo ko utiliser rek, suñu borom dina la fa samp daal si kàttanu Yàlla.
Dégg naa tamit da ngay yëngu ci li nga xam ne it mooy problème familial, maanaam jëkkër ak jabar joo xam ne ji daanaka coow yi day bari lool. Dégg naa moom, macha Allah, ku la seet si rek Yàlla mën na ci def saafara.
Waaw, xam nga jamono ñu nekk moom, jëkkër ak jabar moom mooy ci ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Tey jii ku ci nekk parfois da ngay jote ak sa borom kër. Waaw, soxna yi dañuy jote ak seen borom kër ak yooyu noonu, ay problème yoo xamante ni daanaka mënul ñàkk. Am na loo xamante ni day ñëw nii rek, mais am na loo xamante ni ay def-def la ak yooyu noonu. Waaw, koo xam ne jubóo tëkk borom këram, incha Allahu bu jaare bu ñu seetsee, donc dinañ ko ñaanal Yàlla nga xamante ni wax dëgg Yàlla borom këram moom ñoom ñaar dinañ juboo lool sax. Su fekkee góor la aussi, jigéen boo xamante ni dafa fay dem yoonam, ngeen jotee nga bëgg mu dellu si, incha Allah bu ñu la liggéeyee tamit lu ñu lay liggéeyee, bu soob Yàlla ak yonent bi dina génn daal si kàttanu Yàlla daal. Waaw.
Mu mel ni it am na ñoo xam ne ñii dañuy am ay tolof tolof, ñu jepp leen, dugg leen ci prison, du ñu am benn taxaw. Ndax kooku di nga ko ñaanal pour am nga ci saafara boo xam ne bii ma boo ko ñaanalee sunu borom mën na koo dimbali ba ñu yolomal ko?
Waaw, foofu moom su ma ci waxee sama xel sax dafay am lu mu dem. Xam nga jamono jàppoon nañ Khalifa Sall. Waaw, jàppoon nañ ko fi, ma génn wax fi ne buñ ma ko andilee kay tey jii Khalifa Sall jàpp nañ ko. Te ñaan ko, ñaanal ko mu génn yombul de. Waaye buñ ma yóbbee ba ci këram, ma liggéeyal ko li ma koy liggéeyee, ci semaine boobu dina génn si kàttanu Yàlla ak mbaax. Ba ma ko waxee coow li bari na lool. Wax dëgg Yàlla ñi ma dëkkal ak ñi nga xamante ni xam nañ ma ñu ci bari, ñii dañuy ne fii, xam nga, di la sànni xeer lu nekk. Waaye daal suñu borom dimbali ne ma ba wax dëgg Yàlla noonu ma ko waxee woon noonu la demee. Yàlla defal na ma ci sutura. Waaw, li may wax lu ma gëm la, lu ma maîtriser, lu ma def ko defaat defaat la. Waaw. Loolu moom képp ki nga xamante ni tëj nañ sa doom mu tooñ, wax dëgg Yàlla, ak muy ñàkk bañ a tooñ ak lu ci mënta am daal, ah yoon la, wax dëgg Yàlla nga ñaanal ko Yàlla suñu borom defal ko sutura mu génn ba pare bañ faa duggaat. Loolu buñ ci defee ñaan bu soob Yàlla ak yonent bi di nga delluwaat fa nga jóge woon. Bu soob Yàlla ak yonent bi.
Mu mel ni jamono ji nit ñi ñi ngi xiirtal wutali Europe, am ñoo xam ne ñi dañu am visa, am jafe-jafe yi visa. Buñ ko bëggee, ak ñoo xam ne ñi ndëgër laayu pour fañ nekk ñu bañ leen a delloosi ci réew mañ jóge woon. Loolu ndax am nga ci saafara?
Waaw, xam nga réew moom dafa doon li nga xamante ne ñu bari dañu fa dem pour daani doole. Waaw, képp ki nga xamante ni nekk nga fa nga ba léegi amagoo këyit, nga bëgg këyit, buñ déggantee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ la jàppale, ñaanal la Yàlla nga am këyit si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, am naa fa ay samay nit ñu baree bari ñoo xamante ni bañ fay nekk amuñu këyit, amuñu dara. Ñenn ñi sax amuñu loo xamante ni moom lañ lay jox pour nga jëndal leen sarax wala dara, mais ñu ñooy jël suñu propre moyen, billaahi wallaahi, ñaanal leen Yàlla ba suñu borom defal leen tawfiix. Waaw, yooyu moom moo gën a yomb ci li ñuy liggéey. Waaw.
Waaw, ñi nga xam ne it moom dañuy bëgg a nekk foofu ñu leen di refoulé ak yooyu, bu ñu bëggee jokkoo ak yow nan la ñuy def?
Waaw, loolu dañu am lu ñu la envoyé rek, dafa am loo xamante ni bu ñu ko liggéeyee, bu ñu la ko joxee si kàttanu Yàlla, police wax dëgg Yàlla du la jàpp di la delloo si sa réew. Déedéet, su fekkee mënuñu la envoyé aussi tamit dañ lay ñaanal lu ñuy tuddee travail en distance. Waaw, dañ lay liggéeyal loo xamante ni foofu suñ borom daal dina la fa suturaal ba nga xamante ni amul mbindeef bu la fay jàpp delloo la, xanaa yow nga bëgg ñibbisi. Waaw, wa ilaa ñu jox la ay dog yoo xam ne moom ngay def rek, bu soobee Yàlla ay ñibbiteeg moom loolu moom du am daal, incha Allah.
Lu ci mel ni ci wàllu tul, Nga xam ne jamono ji li ñuy wax rek ci sécurité aar sa bopp la bokk, ndax lu ci mel ni ay jaas yi, lu ci mel ni fetal, ndax yooyu am nga ci saafara boo xam ne bii tey jii yooyu bu ñu la ko jëmalee du la.
Jii nii ñu bari dañuy mbubboo tul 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 tul. Wax dëgg Yàlla, sëriñ yu bari dañuy jël benn paaka rek daal koy def tooke, comme paaka bi dañuy liggéey loo xam ne benn boobu rek yow nii boo laalelee sa yaram, paaka boobu du dagg, boobu rek la ñuy defar, waaw, du dagg dara te
Waaye boo indee beneen day dagg.
Waaw, te boo andee beneen day dagg. Waaw, bu njëkk yee suñu kilifa yi dañ lay defal loo xam ne paaka du la dugg, ku la tiimalee fetal bu la dóoree du la dugg. Waaw, man moom am na loo xamante ne su ma la ko joxee fetal, foo nekk bal du fa tàkk, foo nekk bal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam bal du fa.
Maanaam du tàkk bay ñëw.
Waa kay, du tàkk sax bay ñëw. Xam am na ñoo xamante ne dañ naan su ma la jox loo xam ne bal du la dugg. Ñu ñëw waa Waa kay, daal lay dóor sax mu dal dem, mais bii moom bal bi sax moo du far tàkk daal, da ngay dóor rek saxaar def ni, mais du agsi.
Du tàkk sax.
Waaw, te am na ñoo xam ne ñoo ngi may dégg, ay kilifa, wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi taalaahi, ay kilifa yoo xam ne ñu si bari dama leen liggéey loolu, ñoom ñoo ngi toog di ma déglu, wallaahi wallaahi du caaxaan.
Macha Allah, lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, ñu koy wax les malades mentaux, nga xam ne nit ki bu feebaree am problème mu xel, ndax mën nga ci saafara?
Waaw, xam nga dof moom dafa doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa metti. Am na ñoo xamante ni dañoo nekkoon seen bërëb liggéey di liggéey, ñu liggéey leen ñu dof, ñi ñu yàq leen. Am na loo xam ne moom wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo dogal loolu daal mu ñëw. Waaw, mënoo lu dul ñaan, ñaan kese nga mën. Waaw, ñaan moo mën loo xamante ni Yàlla moo naan lii mooy am, nga ñaan ko mu def yow mii la nga bëgg. Loolu ñaan rek ko mën. Loolu nag day fekk nga gëm-gëm képp ki nga xamante ni daal dof da koo dab. Waaw, koo xamante ni dof da koo dab te paasegul weer, su ñëwee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, buñ ko joxe ay traitement dina tane. Waaw, mais koo xamante ni wax dëgg Yàlla ba mu dofeeg léegi kenn xamul ñaari kii la.
Neex a gaaw a faj.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla amuñu ci solution daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu moom defe naa ni leer na, ndax dañuy dégg nit ñi naan lépp mën naa ko, ndax yow li nga mën moom wax nga ko, waaye tey it ku ci Yàlla dogal ba nga ñëw ci moom, saafara mën na ci am. Bu ñu duggee nag ci feebar yi nga xam ne moom moo gën a garaaw nag, li ñuy wax mooy feebar yu gën a dangereux, dañ koy jukki nag benn par benn, ndax am na ñu naan sida kenn mënu ko faj, am ñu naan jabet kenn mënu ko faj, waaye ñëwul ñu ci sida, lan mooy solution bi?
Waaw, sëñ Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam nga jamono ji boo doonul kilifa sol dara yu rëy wala sa sikki bi wàcc rek, nit ñi dañ naan la yow li nga wax amul. Wala nga jóge àll ba doon xonk nopp rek. Soo waxee yow la ñuy gën a gëm sax que benn xale bu toog rek di wax. Ay jeunes la ñu, mais gis nga wàllum feebar yi yëpp nga tudd. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moom moo ne bépp jàngoro boo am ci am réew, dëkk boobu def naa fa garab bi nga xamante ni moom mooy faj jàngoro jooju. Waaw, kon donc bagage yaa ngi fi, secret yaa ngi fi.
Loolu dañ.
Waaw, loolu dañ incha Allah. Muy sida comme ni nga ko waxee, kooku moom wax dëgg Yàlla moo gën a yomb ci li ñuy faj. Waaw.
Bu ñu ñëwee ci jabet, jabet moom daanaka bu ñu xoolee ci 90% ci population bi yëpp, ci jeunes yi ak mag ñi ñëpp ay diabétique lañ. Ndax jabet yi, ban façon jabet nga mën a faj ak ban façon jabet nga mënta faj?
Waaw, nit ki si premier jour dem nga rek ñu ne la da ngaa jabet, ñun boo ñu woowee ñu jox la traitement, boo demaatee ci saa dinañ la yow sa suukar wàññeeku na wala lu mel noonu.
Mooy ñi ñuy wax naan trace, nga dem ñu ne la da nga am trace.
Waaw, nga dem ñu ne la da nga am trace, wala nga dem yow yaa ngi jël ay traitement, mu leer na ne yow mii moom, yow mii jabet nga, sonn nga. Yaa ngi dégg, ñun bu ñu lay jox ay traitement nga koy suivre, saa yoo demee hôpital rek di nga gis ne yaa ngi évoluer. Dañ koy faj ci saa si, barki Seydina Muhammad. Parce que comme la moo tax ma sañ ko wax mooy dama ko def, def ko, defaat ko. Loolu moo tax tey ji ma am fit toog wax ko. Mais li nga xamante ni mosuma ko liggéey mu dox, wax dëgg Yàlla xalaatuma ko wax fii. Waaw, parce que ku dee daal ak sa bàmmeel. Wax dëgg Yàlla, parce que tey jii ñun ñi dañoo war a favoriser. Waaw, dañoo war a favoriser tey jii tijjil ñu ay centre yoo xamante ni dañuy faj. Parce que garab yu baax yi moom la ñuy interdit pour nit ñi di ko jëfandikoo. Ci garab yi nga xamante ni kenn xamul fu mu jógee, moom nag la ñuy bëgg rek ñun di ñu ko forcer. Yow sa bopp bu méttee nga ñëw toog ñu dóor la benn falaxe naasi nga jóg dem sa yoon. Nga amee taab nga ñëw léegi ñu kii ko mu dem. Yaa ngi dégg, nga nekk en état de grossesse war a dem, ñu mu leer na la boo demee dañuy xot sa biir, ñu koy def seen yooyu noonu ñuy def. Xam nga li ma la wax, nga ñëw ñu jox la saafara nga wér. Kon kooku tey jii yoon la nga tijjil ko école muy jël nit ñi di faj.
Mais du ñu topp loolu, dañuy xooli leneen li nga xamante ni du suñu culture, du suñu dara, ñu ci sonal suñu bopp. Waaw.
Bu ñu ñëwee nag, loolu moom defe naa ne leer na moom, macha Allah, ku la seet si moom yi nga fi wax yëpp, Yàlla mën naa def nga am ci saafara. Waaye bu ñu ñëwee ci wàllu cancer, cancer daf moom dafa garaaw ndax fi muy jàpp. Lan mooy solution, sëñ Moustapha?
Waaw, cancer moom, wax dëgg Yàlla, gisoo tey jii lu ci bari ci suñu yaay lay dal ak surtout jigéen ñi. Day am ay infection yi nga xamante ni fa tabaarakallaahu. Ancien bu gën a bon mooy bi nga xamante ne day nekk ci biir doon góom di lekk di dem. Am na boo xamante ni day jàpp sa côté ween yi, sa wet yi. Yooyu yëpp dafa doon yi nga xamante ni ay cancer la yoo xamante ni baaxul. Bu yàggee day yàq sa yaram. Xeesal bu bari aussi tamit daf koy def. Waaw, am na ay pommades yu ñuy joxe. Ay garab yoo xamante ni da nga koy naan matin, midi, soir. Waaw, boo ko defee, bu doonee góom la, yooyu yëpp suñu borom dina si def tawféex, muy wàññi nànk-nànk, wàññi nànk-nànk ba keroog suñu borom def ci tawféex. Mais boo demoon tey tey hôpital ñu ne am nga cancer tey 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 tey, nga ñëw suba ñu commencé traitement yi, balaa une semaine nga dem sa yoon si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon lan ngay wax sunu mbokk jigéen yi nga xam ne dañuy faral di jënd produit toxiques yi rek di ko diwoo?
Waaw, di wax suñu yaay ak suñu soxna yi, wax dëgg Yàlla, ñu xool produit yu ñuy diw seen yaram yi. Waaw, parce que pot yi moom toujours ngay diw type boo xam ne xamoon nu mu demee, xam nga bu yàggee daf la day dem ba day yàq sa yaram, ba day dem ba daf lay joxu cancer yu mel noonu. Waaw, nañ ko moytu daal, nañ ko moytu.
Cancer du peau, cancer du peau la aussi dafa am, mooy der bi.
Waaw, parce que tey jii yow man tey jii sama der bi nu mu mel nii, ma koy diw loo xamante ne day xolleeku. Yaa ngi dégg, léegi mu desewaat la beneen couche, bu yàggee day dem ba nga xamante ni day dugg si yàpp bi, xam nga, di ko lekk di dem ba jeex. Te loolu tamit daf lay jox infection, jox la ay maladies yoo xamante ni day grave, comme cancer mën na jur leneen ak leneen ak leneen sa biir yaram. Waaw, yooyu baaxul daal, nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi nag, bi ñu ñëwee nag ci cappaandaw gi, mooy daj dëpp gi. Xam nga li lëmbee àdduna bi mois de mars 2020. Jëm ñu ngi jëm mois de mars 2021. Daanaka un an presque wala 9 mois wala presque 10 mois. Coronavirus. Ah, koo dégg mu ne ñu bari dañuy génn di wax. Waaye dégg nañ la nag nga ne yow am nga ci saafara. Lan mooy sa secret ci coronavirus? Maanaam da ngay protéger wu mu bañ a dal nit ki, wala nit ki mu dal da nga koy faj?
Waaw, boobu moom dama ci gën a sawar. Waaw, dama ciy sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax. Waaw, coronavirus bi tey jii ba ma njëkkee toog wax ko, ma toog ak sama nit ñu baax ñi, samay xarit ñi nga xamante ne ñoom lay àndal guddi ak bëccëg, di leen ziar, ñu toog noonu di waxtaan ci feebar bi. Premier jour bi nga xamante ni commencé na ñu ne feebar bi dugg na ci dëkk bi di law di law di law di law ba sonal nit ñi, di confiné guddi bëccëg, boobu laa commencé jël coronavirus Covid 19. Dégg nga, en tant que citoyen, en tant que doomu réew mi, en tant que tubaab bi dégg feebar bi dem di xool ay recherche, man noonu laa nekk sama yëfu bopp, gëm ko lool nag. Waaw, xool ci téere Yàlla bi, xool ci garab yi li fi maam yi bàyyi, topp ko topp ko topp ko topp ko ba ma demee ba am résultat ba wóor na ne li ma yor baax na, lu dëggu la. Jamono jooju ci la feebar bi jeex. Ma bëgg koo génnee, mu leer na ma ne xam nga man dama am samay staff, dafa am ñu may àndal. Ñu ne ma instant bi boo génnee wax ko dañ naan la yow da ngaa bàyyi ba feebar bi jeex nga wax ko. Ma bàyyi toog sama rokk nekk sama yëfu bopp ba Yàlla def feebar bi ñëwaat. Instant bi ñun suñu xalifa yi ak kilifa yi, sëriñ seeg ñëpp, jamono ji kuy wax da ngay génne def leen ñaan, def leen lii ak lii, di ziar waa Tivaouane, waa Touba, ñun ñëpp wax dëgg Yàlla. Même tey sëñ Mountakha joxe woon na ay ñaan yoo xam ne tey pour jullit ñi daal ñu koy ñaan fii ak 2 jours. Waaw, sëñ Mbay Sy Mansour moom it wax dëgg Yàlla joxe na ay sarax yu mel noonu. Yaa ngi dégg? Léegi man sama jëm bopp, man Mouhamed Moustapha, sama jëm bopp, li ma gëm ak li ma dëgg laay wax. Kaa yi bari nañ loolu di ñaa ngi jooy di ay vaccin. Vaccin bi mag sax jaruma ko fii andee. Waaw, parce que ñi feebar tey man pare naa engagé wu ñu jël ma yóbbu ma. Maa ngi koy wax émission yu bari, ma ne bu leen neexee ñu filmer ma en direct, ñu yóbbu ma ñi ko am. Nee nañ hôpital Dalal Jàmm ak xawma fan ak fan, ñu yóbbu ma, ñu ne ma ñii ñoo am coronavirus. Barki Muhammadu rasulillahi, billahi wallahi taala, li ma yor ba gëm ko ba dëgg ko, su ma leen ko joxee ñu tane. Wallaahi, surtout ci ku ñëw léeg-léeg ñu ne kii moom moo ko dal, ñu daanee ko nii, ma jox ko li ma koy jox si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, mu jug dem yoonam. Waaw, yor naa benn recette boo xamante ni tur Yàlla la, ak benn aaya alquranul karim ak garab ak benn garab. Parce que tey jii tey coronavirus am na, xam nga, juróom ñaar jàngi yi ñoo am. Tey jii coronavirus am na noo koy calculer, da ngay am 777.
Am 777. Tey ji boo ñëwee xul a'uuzu bi rabbin naas, dañ ne xul a'uuzu, a'uuzu boobu 777 lay jàpp. Ak xul a'uuzu bi rabbin naas boobu tamit 777 lay jàpp. Coronavirus di jàpp 777. Boo boolee njëggal yu Yàlla bind yooyu yëpp ak tiyaaba yeeg ay xéwal yeeg ay wér yooyu yëpp 777 la jàpp. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp na am na benn garab bu mu jàpp. Am na ay secret, am na benn tur Yàlla bu mu jàpp. Ci loolu laa ko toppee, liggéey ko, liggéey ko, liggéey ko, liggéey ko, tey jii ba am composant yi. Mu am beneen salaatu bu mu jàpp. Tey jii salaatu boobu noonu amul kulli aajo la kulli feebar, comme waxuma ay corona de, feebar rek na doon feebar boo xamante ni ne daf lay tëral, buñ la ko joxee nga jóg si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu muy lu mu gëm te Alxuraan la, te salaatu ala nabi la. Tey jii yow yonent bi dafa waxee bu feebar amee, yaa ngi dégg, feebar boo xam ne dafay wàlle, nañu tëj dëkk bi, bu kenn dugg, bu kenn génn. Yonent bi moo wax loolu. Buñ ko defoon corona bi jóge fi, mais defuñu ko. Yaa ngi dégg, mu doon ay pexe noonu la nit ñi wax, mu doon li nga xamante ne ay mbaslaak yu mel noonu. Su ma la joxee li ma la jox si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nga jóg dem soon. C'est que benn problème moo fi am, dañ ne bu kër yoo ma xamee yonent bi lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, mais tey ji yow yonent bi nga xamante ni moom moo digle lii defee ko, yow yaakaaroo ko fii biir àdduna bii ñu ne ëllëg nga bugg koo yaakaar mu dugal àjja. Mënul nekk. Danga koy gëm. Ñun moom la ñu gëm yonent bi, gëm ne salaatu yi nga xamante ni mooy salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, boo ko defee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp ku am feebar nga liggéeyal ko ko dina jóg dem sa yoon. Loolu lañ gëm fii, moom lañ gëm fële. Waaw, incha Allah daal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, coronavirus fépp fi nga xamante ni nit ñi am nañ ko, bu ñu fa yóbbee si kàttanu Yàlla ñu xam nga jamono ji da nga wax benn wax sax ñu ne non intérêt la wala xaalis la nangam ak nangam. Maa ngi nii pare naa, nañ may yóbbu ci ñu ko yor si kàttanu Yàlla, ma jox leen garab ñu jug dem seen yoon. Waaw, dinaa ko bamtu na émission yu baree bari. État bi su ma wuyuwul, kenn wuyuwu ma pour ñu yóbbu moom ma dimbale jaamu Yàlla yi. Yaa ngi dégg, man nag donc dinaa lancer samay message bitim réew, te buñ ma wooyee dinaa dem, te boobaa ñoom incha ci kàttanu ak baaxam dinaa leen jàppale ci lool.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ bi, boo ñu doon wax rek loo xam ne li bëggoon nga tey ñu laaj la ko te ñu ko xaw ko fàtte ak sa kàddu gu mujj, lan lay doon ci dénkaane ak loo xam ne da nga koy baaxee askan wi?
Waaw, dénkaane yi mooy damay wax nit ñi rek nañu dellu ci Yàlla, nañ jël 2021 bii, 2021 bu doy waar lay doon. Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura. Waaw, nañ dellu ci Yàlla, dellu ci jël ci salaatu ala nabi, ñu jaamu Yàlla, ñu góor-góor, parce que fii àdduna bi Yàlla ñun ñoo fi nekkal suñu borom subhaanahu wa taala, ñun ñoo ko mën a xeexal. Waaye ñun bu ñu ko xeexal tey jii, croiser suñu bras, tey jii fan la réew mi jëm? Tey jii tey fan la dëkk bi jëm? Ki wax kilifa yi nañu sàmm njaboot gi, parce que jamono yàqu na yàqu boo xamante ni nit ñi soxor nañ, sosal yi bari na. Ñu lay gis ngay dem rek duñ la waxal nangam naan dañ lay sosal. Yaa ngi dégg, man daal li may wax mooy ne nit ñi dellu si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yaa ngi may dégg bu baax a baax. Waaw, bu weesoo loolu aussi tamit damay sant Yàlla baax rek, julle ci Seydina Mohamed, rafetlu seen teewaay fii. Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la ziar yow bu baax a baax, yow Sëñ Sekk. Waaw, di la ziar bu baax, di ziar NG, di ko ñaanal wax dëgg Yàlla télé bi Yàlla nag ci Yàlla defal sutura àdduna, defal ko sutura àllaaxira. Yàlla def mu doon ay plateau yu mag a mag a mag ñu koy déglu partout dans le monde. Yàlla mën na ko te yomb na ko, Yàlla na ko suñu borom def subhaanahu wa taala. Waaw, di nuyu samay waajur bu góor ak bu jigéen, di leen ziar bu baax a baax, di ziar, di nuyu sama soxna, di nuyu samay xarit, di nuyu ku ci mel ne ñoom Serigne Thiaw, ñoom Demba, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ñoom Jibi Sankare. Waaw, di nuyu sama waa koñ ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu partout dans le monde, di nuyu sama client yu ne bitim réew, ku ci nekk maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah daal.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, ñi ngi lay delloo ziar bu baax, di la jaajëfal, di la sant bu baax, di wax rek ñi nga xam ne ñoo ñu toppoon di ñu seetaan ci seen émission Fajum Cosaan. Tey ñu ngi dalaloon Sëriñ Mouhamed Moustapha Gaye, di marabout guérisseur nekk fële ci jàmm gën bu Thiès. Képp koo xam ne kii Yàlla dogal na mu bëgg a jokkoo ak moom rek, mën na ko woo ci numéro téléphone yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax, mooy 77 112 46 03, 77 112 46 03, wala nga woo ko ci Tigo bi muy 76 256 90 10, 76 256 90.
10 10. Soo ko woowee ci numéro yi rek, incha Allah rabbi, di nga jokkoo ak sëriñ Mouhamed Moustapha Gaye di marabout guérisseur ci jàmm gën. Bu ko defee, incha Allah rabbi, sa aajo dina faju, incha Allah rabbi, comme ni ma ko waxee ci biir émission bi. Di jaajëfal téléspectateurs yi bu baax nga xam ne ñoo ñu topp ci seen émission fajum cosaan. Tey nag moom la ñu dalaloon fii nga xam ne mooy ci télévision Sen 24 TV. Di wax rek ni numéro téléphone yooyu ñu wax mi ngi noonu ci suuf bas écran bi. Képp koo xam ne kii rëcc na la rek, mën nga ko jël ci si bas écran bi, mi ngi noonu di affiché. Bu ko defee, di sant di gërëm ki nekkoon ci caméra bi muy Rachid Kama, waaye NG Ndag ci la réalisation bi. Di sant di gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu toppoon di ñu seetaan ci seen émission fajum cosaan. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.